Sall bu ma saan toog xool présidium, Ousmane Sonko toog, Khalifa Sall toog, Malick Gakou toog, Boubacar Camara toog. Nga xool présidium boobu ak présidium bi ñuy yor, nga comparé ko. Macky daan na yow daj lu ne pour tas Yewwi Askan Wi. Xëcc ay Bamba Fall, ku ne xëcc na la, mënul ci dara. Xoolal ñii, est-ce que daa jar a tas? Ok, dama koy bàyyil Sénégalais ñu àtte ko rek.
En tout cas ñi ngi daje de.
Albourakh, xam nga même boo aayul mat, xam nga ne rien plus rien égale rien.
Mu ne ko ci ñi ngi daje de, xaw ma nag lu ñu nas.
Ah, nañ dem ba ci kanam, 2029 soriwul.
Alors affaire ArcelorMittal, dafa mel ni ñett ci ñi nga xam ne ay dignitaires lañu woon ci nguuru président Macky Sall, doyen des juges daf leen a convoqué. Dossier boobu de, bu ñu fàttalikoo, dafa mel ni
Waaw, mais dañuy ñi ñu convoqué, c'est à titre de témoin.
Oui.
Albourakh, ArcelorMittal, pour fàttali Sénégalais yi, dañoo seexoon contrat ak état du Sénégal.
Oui.
Contrat bi am luñ ci respecté wul, ñu dem yoon, yoon àtte, te je parle de tribunal international laay wax. Yoon àtte ni ArcelorMittal da ngaa war a fay état yu Sénégal 2500 milliards. 2500 milliards.
2500 milliards.
Jamono jooju Aly Ngouille Ndiaye moo fi nekkoon ministre. Ñu dem négocier waat ko ca suuf, nangu ArcelorMittal fay ñu 75 milliards. Albourakh, ku ñu war a fay 2500 milliards ak Sénégal li fi manqué yépp, coono yi fi nekk yépp, say hôpital matul, say tali baaxul, say élèves di jàngee ci abri provisoire, say jigéen di matoo ci ay àll, ñi di matoo ci ay kaw sareet, soo demee hôpital guddi amaana doo faju, médecins yi doyul, jàngalekat yi doyul, sa sécurité doyul, multinational yore la 2500 milliards, nga dem di nangu mu lay fay 75 milliards, ci ban condition? Te Macky Sall dafa waatoon ni day défendre intérêt au Sénégal de, tey waatoon day défendre constitution wu réew mi, noonu la waateen day défendre intérêt au Sénégal. Est-ce que lii intérêt au Sénégal la? Ñi ci woo nag, c'est à titre de témoin lañ wax. Nañ xool ba xam enquête dina dem jusqu'au bout. Moo tax su ma gisee parfois nit di défendre Macky Sall ci yenn affaires yi, du ma la mere, damay jàpp ni yëgoo li xew. Lii dossier bu leer la. 2500 milliards, li mu mën bari na.
Bëri na.
Mooy xaaju budget wu Sénégal. Budget Sénégal, ça fait à peu près 5000 milliards. Xaaju budget nga baal ko société nationale ndax 75 milliards. Nan la ñooñu def ba mën a am loolu? Loolu question bi. Ñi fi nekkoon, lan moo tax ñu nangul leen ko? Est-ce que ñi fi nekkoon bëgg nañu réew mi wala seen bopp moo leen taxoon a jóg? C'est très très lamentable. Fa nga ni un régime comme ça tey yii ñuy wax ni su Amadou Ba gañoon élection, est-ce que nit ñi dinañ ko yëg? Li ñuy wax nag du ay problème ay Sonko ak ay Pastef, dépassé na loolu. On parle du pays, le Sénégal.
Oui.
Ay dirigeants yu mel ni war nañ leen am ay nit taxaw naan dañ leen di défendre parce que lan yaa ngi doon mos ministre tel sama nit la, DG sangam mooy sama nit, diw moo may may nangam, kon bu ñu leen laalee damay jóg. Xamoo sax li xew. Kenn waxul sa ceeb buy niin, on parle du pays. Te nag kiy wax loolu mooy yeewu bis doomam feebar alburaax, mu dem hôpital, dafa fekk ay soins yu baax. Kiy wax li mooy xëy bis am soxla ci biir réew mi naan tali yi baaxul parce que lan sàcc yi fi nekk bu ñu leen tuddee yaa leen di défendre, te pourtant yaay toog en même temps naan dund gi daa métti. Xamoon ni 100 000 yi la daan may ngay def sa poche moo tax dund gi métti, ndax waaye da koo sàcc di la ko jox. Il faut sénégalais yeewu. Dirigeant yi nga am ni ñu tuddee leen dirigeant, dañuy diriger, mais ñun la ñuy liggéeyal. Ki lay liggéeyal waroo jaay sa ngor ba mu lay jënd. Ba tax bu ñu ko convoqué ngay xalango ci tali bi. Am na loo xam ne day dépassé ay waxu idée partisane. Sooy far faralal Sénégal. Toog naa fi wax la ko, mun naa défendre vision 2050 de, mun naa défendre le régime en place. Fii laa la ko waxee léegi. Bu ñu xëyee ñu ne rapport Cour des comptes épinglé nga ne un ministre, maay toog fii nii nañ ko wàcce, maay toog fii nii nañ ko poursuivre, parce que Sénégal la. Dootul ay Pastef ak ay Ousmane Sonko, non non non. Buñ jógul ci lii, dañuy toogaat fii ak ay année, beneen régime ñëw, ñu nekkaat ci même chose. Ña jàpp ne ñi seen ceeb ak ci niin défendre leen, buñ leen wàccee, ña seen ceeb daan niin continuer di xeex, parce que lan ka la daan may saan mënatu la ko may. Mais lam la daan may moomu ko. Moo tax ma wax la ko, lam la daan may moom la ñu war a defaree forage yi, moom la ñu war a defaree tali yi, moom la ñu war a defaree abri provisoire yi. Sénégal ñu ci 65 ans après indépendance ba léegi nii, mën nga toog fi say baaraam nga compter ñaata hôpital ñoo fi am. Sénégal ñu ngi ci 2025, 65 ans après indépendance, ñu ngi ci 7122 abri provisoire. Ay xale yu jàngee ci ay écoles yoo xam bu ngelawee école bi day naaw. Ba léegi ci lañ ne. Boo génnee fii soriwul dara, Ba léegi am na ci ñi ñoo xam ne sa soxna su nekkee en état sax, maanaam bu duggee ci weeram, da nga koy jëlee dëkk bi yóbbu ko feneen pour bu accoucher sax ñu mën ko yóbbu mu accoucher, ndax dëkk ba nga nekk amul sax poste de santé. Ci réew moom lañ ne. Dafa nga ne réew mu mel nii nga xam ne lépp ay urgence la, war nañoo tal ay détails. Ay Thierno Alassane Sall nekk ci benn dossier daaw ba ren doo ci wax dara lu bees. Bu ñu la nee kañ débat ci, nga ni doo ci ñëw, tànqal nit ñi pendant une heure de temps. Les priorités sont ailleurs. Ci kuy Sénégal ñor. Est-ce que gis nga kenn ci ñoom laa la wax de? Gis naa bëkk dem buggaan dugg ci benn gaal naan day dem seeti sinistré yi.
Man bëggoon taxaw ci gaal boobu noonu quand même.
Ñoom ba léegi ci loolu xam nga Gis nga Alburax, li may wax nii nag
Oui. Bu fekkee da nga jóg pour dimbali askan wi tamit.
Non, xam nga dimbali askan wi laajul fanfaronaat boobu yëpp. Ay tàccu leen, yuuxu leen, xaar leen, yegsi naa, jaru ko. Xam nga y a des dossiers qui ne sont pas des dossiers politiques. Defoon na ko fi Bakel, ay sinistré nga bëgg ko politiquer. Defal nga ko fi Mbuur ba fi gaal gi këppoo, yaa ngi fàttali ko. Daanaka ci kaw bàmmeel yi la taxaw di wax. Yaa desee affaire yoo xam ne du politique. Xam nooy def, Alburax? Jàpp nga ni yow tu es présidentiable. Kon war nga am équipe technique bu la entouré. Mooy que ni fii ñu toog dama doon xaar un Bougane Gueye teg ci kaw table ji loo xam ne bu ñu ko defee assainissement dañ koy régler. Proposition Thierno Alassane Sall, point de presse bi tey, maa ngi doon xaar proposition pour un assainissement au Sénégal nga teg ko ci kaw table ji. Te nag même boo proposé, même bu ko Bassirou Diomaye Faye jëlee def ko, Sénégal amatul mbënn, mais ñëpp nañ xam ne ci yow la jóge. Après loo ci perte yow?
Comme le cas de Madani Kane.
Waaw, Madani Kane. Ci plan de redressement bi. Mais da nga am opposition boo xam ni ñu ne premier ministre suba lay génne plan de redressement, ci guddi gi yow nga génne plan bi baaxul te génnegul. Ma lay wan ne yow ak lu ñu mën a wax da nga naan baaxul parce que da nga koo natt ci sa bopp. On a des politiciens affairistes parce que business bi gën a dox Sénégal mooy politique, te ascension sociale bu gaaw la. Politique kese ngay dugg ren, balaa déwén nga xëy nekk ci yenn poste de responsabilité yi.
Dëgg la de.
Ñu bare bare loolu lañ jàpp te ce qui est dangereux mooy tax ngay gis ay lobby, ay groupe, mooy lañ nañ àndandoo xeex bu ñu toogee seddoo. Moo ñu indi fii ñu nekk ba léegi de. Sénégalais nag ñoo war a yeew xam politicien bu nekk koy wax alal moo tax muy wax. Dafa nga ne dimbali ji nit ñi daa jël yóbbaale ay caméra ak dugg ci ay gaal ñu lay puus. Yow ñu lay puus ay lan lañ?
Lii 2020 la woon.
Ah.
Yàgg na de.
Ay mooy bàyyi ma nga naan yàgg na, mais ci at ci la nekk ba tey.
Réew mi neex na.
Bakel daaw la woon de.
Ok.
Ah waaw, kon kay attitude bi changé wul. Mbuur gaal ga fa këpp woon daaw la woon.
Daaw la woon de.
Kon attitude bi changé wul, Alburax.
Yàlla baax na.
Mooy loolu quoi.
Ndaaw lu may yor nii de dama koo gisagut, waaye réew mi dafa neex nag, réew mi dafa neex. Damay lire article wala plutôt li nga xam ne moom la El Hadj Oumar Youm wax, avocat nekkoon fi ministre. Yile kàddu mu yëkkati ko ci penc mi, est-ce que war na itam, Ahmadou?
Man duma concentré ci Omar Youm, mais li ko may laay concentré wu, parce que heure bi waroon na fekk xëy na du ko tal. Il faut rappeler que ni Omar Youm a été ministre des forces armées. Ci temps répression bi, biñ ko laajee den de répression, maintien de l'ordre la. Fabrice Nguema ne ko malgré les morts, il a maintenu ses propos. Dafa am loo xam nag dafa am lu ko may. Mooy justice bi ni muy doxee, ni mu xawee yeex moo ko may. Li Waly Diouf Bodiang tontoon Aïssata Tall Sall laa koy tontu. Xëy na bu justice defoon liggéeyam ni mu waree à temps réel, heure bii duñu am sax ñu naan un ancien ministre wax na wax ju toll nii. Te Alburax, il faut préciser benn affaire. Omar Youm nee na victime yi am na ñoo xam bi ñuy dee force de l'ordre nekkuñu fa. Waaye dama koy poser benn question, Alburax: xale bi ñu tiré bal parcelle te mu am 16 ans xaw ma 17 ans, digg bëccëg, visé ko bal dóor, ci kanamu kan lañ ko defee? Ci kanamu kan lañ ko defee?
Kanam force de l'ordre yi lañ ko defee.
Te gis nga nit bu ñàkkee doomam ci yenn conditions yi, Alburax, yow mi ñi sax xaw a jiñ naan ci nga bokk ci ñi ko def, dafa am noo xam ne waroon ne waxee. Moo tax may wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, paix sociale ak stabilité boobu muy woote, pour mu am il faut justice am, parce que les propos de Omar Youm nii non day dagg xolu les parents des victimes.
Te victime dafa am ñaari façon. Dafa am ñu ñàkk seen doom benn, ñeneen ñi